La fekk yaa ngi taxaw si rond point case bi, tur bi nan la?
Talla Faye.
Papa Talla Faye, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw nag bi ñu ñëwee rek fekk la nga taxaw fii, dañu bëggoon xam rek yow naka nga jàngatee rek élection yi ñu génn, scrutin bi nga xamante ne rek sénégalais génn leen dem wote ji, ban gis-gis nga si am?
Waaw, li ma gis-gis bi ma ci am mooy d'abord di ñaanal Sénégal yëpp ñu am jàmm, parce que fii jàmm moo fi xej. Mais bu fekkee li ma jot a dégg ci noo koy waxeeti sax, waa résultat yi, mooy li ma jot a dégg mooy waa Yewwi Askan Wi, ñoom Yeewi Wallu. Bon, loolu ci li ma jot a dégg mooy mel ni ñoo raw. Waaye nag ni ma gis ni koy waxee, comme dañ ni ville xaw ma département bi boo ko gañee am nga nangami député. Ah, loolu bu fekkee dañ ko continuer, dañuy àtte nekk ci dëgg, loolu yomb naa àtte.
Si ndaka la war a mën a yombee àtte yow si sa gis-gis?
Waaw, parce que xam nga dañ naa bu dee comme Dakar par exemple, dañ laa day am sept députés wala huit, ainsi de suite.
Dakar au siège total bi 18 députés la.
Voilà, très bien, 18 députés. Xam nga boo jëlee huit, nga jël comme Pikine, ñu ne la nangami député, ainsi de suite. Ci Sénégal yëpp mën ngaa xam ñii nangami député la ñu am, ñare nangami député la ñu war a am. Kon léegi nag li ciy des, xam nga mooy lan? Ña nga xam ni bii affaire bi ca cëppaandaw ji ci seen loxo lay mujje, ñu ragal Yàlla ci lu ñuy def. Nga xam ni kii gañe, ñu ne la yaa gañe, amul fii la ak fële. Bu boobaa moo ñuy may jàmm. Mais am na ci loolu bu fa demee ba àgg fa, jàmm du fi mën a am, te jàmm la ñuy ñaan.
D'accord, yow naka nga jàngatee rek ginnaaw bi ñu voté ba noppi minuit, gis nañ kii di Aminata Touré def na sortie ne ñoom ñoo am lu toll si 30 département. Waaye tamit si avant minuit sax gis nañ Barthélémy Dias également génn na def caravane si Ndakaaru ak li ko wër. Déjà communication boobu noonu wala sax le fait que ñu joxe résultat yooyu, lan nga ko jàngatee après?
C'est-à-dire foofu aussi dafa am ñaari biir yu ma ci gis. Ah kii, parce que déglu naa benn audio la Racine Talla di artu ay gaayam ba wax ni bu minuit kii Mimi Touré dina def déclaration, parce que mi ngeeg résultat yu baax yi. Ba booba nit ñi pareeguñu seen dépouillement la ñuy wax, ah booba pareeguñu. Mais lan moo ko won ni ah moom Racine Talla am na ay résultats yu nekk ci ndaw si mooy yu baax yi te pareeguñu? Kooku mooy benn. Ndaw si moom it, d'habitude dañuy gis balaa ñuy joxe résultat, ña koy war a joxe ñoo koy joxe. Moom mi ngeeg ay bosam ba joxe ko. Loolu aussi nu mu mën a demee? Xam nga yooyu yëpp ci sama gis-gis, ña waroon a régulariser affaire yooyu waroon nañ ci wax, mais waxuñu ci. Xam nga dëkk bi dafa bari ay affaires yoo xam ne day indi problème, te ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw ñëpp. Fii mu nekk nii tembe tembe nag, li ma gis comme solution, ñi war a wax wax.
Ñi war a wax ñooñu ñan lañ, mooy ñan?
Bañ a parloo, c'est-à-dire ñi am baat ci dëkk bi, ñi am baat ci dëkk bi laa wax, dégg nga ma ne voilà.
D'accord, beneen bi gis nañ aussi leaderu Parcelles Assainies yi nekk fii te bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar dañoo ñàkk li nga xam ne rek moom moo di bureau de vote yu bëree bëri. Ñenn ñi sax jàpp nañ ne transhumance yi moo ko waral. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Déedéet, c'est-à-dire man li ma jàpp ci loolu, xëy na transhumance yi ci lañu, parce que aussi bu fekkee man dama ànd ak yow di xeex nit ndax benn mbir, ah ñu ànd ba nga am ci ndam, nga bàyyi ma jëm fële, loolu aussi xel nanguwu ko. Kooku du nit ku baax, du ko def pour man. Ak it ñoom comme léeg-léeg bu ñu faloo dañuy yaakaar ñoo supérieur nit ñi, du ñu sekk ak nit ñi dara, ñi ci gën bari, yooyu aussi mën naa tax ñu sanctionné leen. Loolu de laa ci gis.
Boo amee message boo doon lancé papa si sénégalais yi ak si ëllëgu élection yi nga xamante ne rek joxe guñ résultat définitif yi, message bi lan lay doon?
Message bi pour man, bu fekkee opposition bi ñoo gagné, ah nañu góorgóorlu ba li nit ñi sanctionné kii assemblée bi fi passé, ñu bañ leen ko def te ñu jaarale ko ci yoon. Leneen li may wax nag mooy la ma la wax sànq rek, balaay xam nga léeg-léeg mbir day xew, ñuy seetaan ba affaire yi ni teel ñuy doog a wax. Balaa ñoo àgg foofu nañuy wax léegi jàmm ni ñooy, parce que ñun jàmm moo xëcc ci ñun. Loolu de lay ak di ñaan jàmm ci Sénégal. Yal na Yàlla may ñu ñun ñëpp jàmm. Waaw, te affaire yi Yàlla teg ko ci yoon. Assemblée bi aussi, ñii ñëw ak ñii nangam yëpp, bu fekkee daal moo gën ci ñun, yal na Yàlla dogal.
Grand, maa ngi lay ziar.
Maa ngi ziar, sëñ bi.
Tur bi ak sant bi?
Mame Baba Fall. Mame Bamba Fall.
Yaa ngi dëkk fi nga dëkk Parcelles?
Non, Pikine, mais damay ñëw souvent fii case bi fii.
Jotoon nga voté si élection yi ñu génn?
Waaw, voté naa, waaw.
Alors, bu ñu ñëwee si coow li nga xamante rek moom moo am fan yi, bokk na si guerre des chiffres si ñaari coalition yooyu noonu, lu si mel ne coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition wala intercoalition Yewwi ak Wallu Sénégal. Donc mu nekk loo xamante ni kenn ku si nekk rek jàpp nga ne yow yaa gagné élection législative yi. Déjà tendance yi ba nga ko déggee, ban jàngat nga def si loolu noonu?
Waaw, ñun déglu nañ, voté nañ ba pare, déglu résultat yi, mais bi tendance commencé génn, dañoo gis ne intercoalition bi moo nekkoon en tête. Mais dafa am loo xam ne ni si jamono ji ñu nekk ni dafay war a jeex, parce que nit ki mënoo tendance yi génn, même pas à minuit jotagul sax, yow nga génn def sa déclaration ne yow yaa gagné, or que yow da ngaa nekkoon si compétition bi. Loolu moo indi diaboliser bi yëpp, loolu moo ko indi. Mais mënoon nañ bàyyi Conseil constitutionnel génne wax ki gagné, après ñu xool. Mais tendance bi moom, bi ñu génnee, gis na ne intercoalition bi moo nekkoon en tête. Mais d'après bi Mimi defee sortem boobu, génn à minuit ne jot nañ lii, jot nañ lii, gagné nañ 30 département, loolu du moom moo ko war a expliquer. Dafa waroon bàyyi am na ñun dénk loolu, ñooñu saytu loolu, dinañ wax ki gagné, après ñu xool lan la Sénégal di doxee waat ab.
Ne yow da ngay ñaalu rek sortie bi nga xamante ne rek ñoom ñaari camp yi def nañ ko, parce que bi Mimi defee sortie, après aussi Yewwi def nañ sortie, wax na ñoom ñoo gañ.
Waaw, Yewwi def na sortie parce que ñoom da Benno Bokk Yaakaar dafa def sortie, il fallait que ñoom it ñu indi seen réplique. Mais lépp yëpp, c'est le Sénégal qui perd dans tout ça, parce que dañoo am benn Conseil constitutionnel boo xam dañ ko fee teg pour muy saytu loo xam ne ni ñoom ñaar loolu nañ sekk. Waruñu jiitu ñooñu seen i liggéey, war nañ leen bàyyi ba seen liggéey jeex, après ñu xool kan moo gagné, après dinañ ñu xam fu dëgg bi féete quoi. Mais instant yi nii nag diaboliser nañ Sénégalais yi ba ku nekk mi ngi wax de gauche à droite, ba fi mu toll nii kenn xamutul kan moo gagné. Mais jàppale tendance bi mu génnee, il paraît que intercoalition bi moo nekkoon en tête. Mais nag jàppale Mimi bi mu defee sortem yëpp, gis naa ne moo amené chamboulement bi yëpp quoi.
Yow en personne, lan nga jàpp, kan nga jàpp ne moo war a mën a gagné?
Waaw, d'après bi ma dégloo tendance yi, man li ma gisagum mooy coalition bi moo coalition intercoalition moo nekk en supérieur instant yi nii nii quoi. D'après bi ma déggagum tendance yi, waaw, man daal jàpp naa ne intercoalition bi moo nekk en tête, moo yor majorité.
Message bi lan lay doon si Sénégalais?
Mooy ak lu munti xew rek, nan xam ne tamit nan respecté peuple bi quoi. Peuple bi mooy priorité si ñu ñaari camp yëpp, nañ ñu jox cër, jox ñu respect. Ensuite di ñaan Yàlla que le meilleur gagne aussi tamit.
Maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Awa Gaye.
Awa Gaye, naka nga gisee rek li nga xamante rek moom moo di guerre des chiffres yi, coalition Benno Bokk Yaakaar wax ne moom moo daal di gagné li nga xamante rek moom moo di élection yi, waa Yewwi également wax ne ñoom ñoo gagné, donc am lu toll si 83 députés te ñoom ñoo war a jël li nga xamante rek moom moo di majorité bi. Déjà yow nan nga jàngatee rek li nga xamante rek moom moo di yooyu la guerre des chiffres?
Waaw, man ni ma ko jàngate rek mooy ñun Benno Bokk Yaakaar liggéey nañu, wax dëgg Yàlla liggéey, donte dañ ñoo gañe sax, mais lii mu ngi soog a am. Waaw, lii ñu am nii ci commune bii ñu nekk mu ngi doog a am, mosu fi am, ndax ñun chaque élection dañ doon baatare. Mais nag liggéey moo demee noonu, mais dañu gën a góorgóorluwaat daal, gën a takkaat suñu digg ñun waa APR commune, surtout commune Cambérène, parce que ñun liggéey rek la ñu xam. Depuis ñu ànd ak président Macky Sall ba léegi kenn masuñu gagné fii, ñoo ko mas di baatare.
Mais gis nañ également fii si diwaanu Dakar ak si département yi nekk Dakar, Benno da koo yàgg a perte ba si élection législative.
Mais waaw, mais boo génnee ci biti ñun ñoo gagné. Boo génnee ci biti, région yëpp ñun ñoo ko gagné, lépp dañ koo baatare. Waaw, bu dee majoritaire la, defe naa ne wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a am, parce que fépp Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné ci àll bi boo génnee, surtout Saloum.
Yow en tant que militante Benno, gis nañ également ñi nga xamante ñoom ñoo transhumé woon bi ñu génnee si élection locale yi ñëw si Benno, ñoom ñëpp dañ leen a daal di gagné si seen i sax bureau de vote, si ñenn yenn militants yi wala sax si yenn candidats yi.
Waaw, liggéey moo demee noonu rek, liggéey politique moo demee noonu. Mais yaakaar naa ne ñun daal suñu sama xalaat daal moom ñu gën a góorgóorluwaat rek, takkaat suñu dugg pour élection présidentielle yi di ñëw, incha Allah rabbi dañ koy baatare.
Jàpp ngeen ne daal yéen Benno yéen a gagné?
Benno ñoo gañe, waaw, ñun Benno ñun ñoo gañe, man maa wax lii, ñun Benno ñoo gañe de. Dañuy gën a góorgóorluwaat nag, gën a takkaat suñu liggéey rek, ndax ñun terrain bi rek la ñu xam, terrain bi rek la ñu xam. Ñun dañuy liggéey ba tëdd ci suuf, ñun Benno Bokk Yaakaar.
Jàppaloo ne kenn ku si nekk bu naan maa gagné, kii naan maa gagné, ndax jàppaloo ne mënul indi fitna si réew mi?
Te mun na bañ a indi fitna sax, parce que réew mi réewum jàmm la. Fii Sénégal la, fii Sénégal la, lépp dañ koy toog waxtaanee ko. Mun yaakaaruma ne mën na indi fitna, déedéet, parce que nag sëriñ si baax si fi tëdd ñaan nañu lépp. Man yaakaaruma loolu, yaakaar naa ne benn fitna du ci am daal, awma ci benn doute, wax dëgg Yàlla.
Message booy lancé ngir Sénégal mën a am jàmm bu ñu jigee rek si élection législative yi, rawatina si résultat définitif yi, lan lay doon?
Waaw, ñu boole xol yi rek, parce que lii du dara. Bu ñu paree, ñun ñëpp ñooy àndaat, ñoo bokk fu ñu jëm. Kon nañ góorgóorlu rek, boole xol yi daal, ñu gën.